97 doomu aadama ñàkk seen bakkan, coronavirus waral ko ci biir dëkku sell bi di Touba ba mu tàmbaleeg léegi. ACIS, Association des commerçants et industriels du Sénégal, taxaw temm ci jàppale askan wi, taxoon leen dajaloo ca marché Ocass doon joxe masque, gel ak yeneen i jumtukaay. Serigne Fallou Galas Xuma.
Tey ñoo woote woon bis bi ngir sensibiliser mboolem commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi, ñu ñëpp ñu àndandoo di takk masque, di laal sel, ni ko comme ni ko docteur yi santaane. Moo waraloon tey ñu woo monsieur le sous-préfet ak monsieur le adjoint maire Alaaji Ndiaye ak ki nga xam ne médecin chef bu Ndeye Maguette moo ko fi yebal. Ñun ñëpp ñu àndandoo tey jii fas yéene ànd def sensibilisation boo xam te ni mboolem marché Ocass ñi muy commerçant yi nga xam ne dañuy jënd ak a jaay, kenn ku ne da nga takk masque, laal sel, te ñu digal la ko nga sax ci bu sab client ñëwee nga di ko digal ngir jàngoro ji nga xam ne moo fi nekk ñu mën koo xeex mu jóg fi. Ndax dëkk bi kat mooy marché bi, marché bi mooy dëkk bi, te lépp lu laal dëkk bi rek laal na marché bi. Moo tax ñun ñi nga xamante ay commerçant lañ te nekk ci dëkk bi, xam li nga xamante ni moom la dëkk bi teewoo, ñu ni xeex bi bu ñu kenn jiite. Moo tax ñu génne suñuy moyen fexe ba mbooleem koo xam te da ngay jaay ko jënd, ñu ànd ak ñu ci bis bi, fexe ba képp kuy nekk ci marché bi rek ñu fekk la fa nga nekk, jox la masque nga takk, jox la sel nga laal, ni la dee ci sax nag ngir ndigalu sëriñ bi. Kon nag wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na, mbooleem ñi nga xam te ni mooy commerçant yi lañ ko àndal, ñoom ñëpp wuy si nañ ñu ci, te loolu wax dëgg Yàlla mooy ndigalu sëriñ bi. Ab taalibe nag bu defee ndigalu sëriñ bi, wax dëgg Yàlla xolam dina sedd, ñi ko àndal ñëpp ànd jëf jooju, wax dëgg Yàlla loolu wax dëgg Yàlla lu rafet la. Kon bu ñu Yàlla baaxee ñu dëkk Touba, dëkk ak Sëriñ Touba, kii di sunu sëriñ di Sëriñ Mountakha digle ci dëkk bi ngir ñu càmmante ak takk ay masque ak moytu feebar bi comme ni ko docteur yi dicté. Ñun ñuy doomi dëkk bi nekk di xëy ci marché bi te amuñu lu dul marché bi, te jàpp nañ ni lépp loo xamante ni rek dal na ci kaw marché bi, dal na ci dëkk bi. Moo taxoon ñu am yéene xaw ànd ak Sëñ Mountakha ci xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex mbas mi mu jóge fi. Loolu ci loon jëloon bis ngir tànn benn bis ngir àndandoo waa marché bépp, kenn ku ne ñu dem fa ci yow, jox la masque ni la takkal, jox la sel di ko laal, ni la mooy ndigalu Sëriñ Mountakha. Moo di masque bi ñu ko xoolee tey jii séddale nañ 10,000 masque yoo xamante ni moom tey sedd nañ ko ci marché bi, te xam naa ni bàyyiwuñ sax, am na ci ñoo xamante ni walante yoo xam ne woo nañ ma ni ma seeni masque mi ngi ci yoon wi di ñëw. Bu dee sel li nga xam te jënd nañ ko ci, jënd nañ ci 60 carton, 60 carton boo xamante ni yaakaar naa benn bu ne mi ngi war a def 12 PS, te am na beneen yeneen 4 carton yoo xam ni 72 PS la war a def. Bi ñu ko xoolee 720 PS yoo xamante ni ay sel la yoo xamante ni jënd nañ ko ngir def ko ci sensibilisation bi. Biñ xoolee li nga xamante ni def nañ ko ci, yaakaar naa ci wàllu sensibilisation bi ak nombre xaalis bi nga xamante ni moom lañ génne ci, génne nañ 2 millions yoo xamante ni dañ ko def ngir ci sensibilisation bi rek, yi nga xamante ni mooy li nga xamante ni moom la station bi génne. Bokkuwut ak nag li nga xamante ni ban volonté yi ci boppam ñoo ko indi dolliwaat ko ci. Kon nag loolu bu amee, il faut ñu sant leen, gërëm leen ba gis seen taxawaay bu mat a mat.
Mu nekkoon jotaay bu am solo bu nga xam ne sous-préfet bu Ndaam, waa mairie bu Touba ak district sanitaire bu Touba wuute wuñ ko. Ñoom ñu gis ne boobu jotaay mënta woon ñàkk.
Di rafetlu lii rek, activité bi ngeen di def nii muy activité de sensibilisation la rek pour doole ñaax askan wi ci respect mesure barrières yi nga xamante ne nii moom mooy fexe wàllante jàngoro ji ñuy wax nii wàññeeku, maanaam mu jëm ci wàllu sol masque ak di raxas sa loxo saa yoo xamee ne nekk nga en contact ak leneen loo xam ne jàpp nga ne nit laal na ko, nga mën a raxas sa loxo balaa sa loxo di dellu sa kanam, lu jëm sa kanam, lu mel ni bakkan ak gémmañ, ndax jàpp nañ ne doomu jàngoro bi mën na jóge ci loxo laal sa bakkan wala sa gémmañ, jaare la foofu dugg la. Kon ku bëgg a sol masque tam jariñ la, boo solee masque bi na tegu ci sa kaw bakkan, wàcc ba ci sa suuf sikkim. Heure boo génnee nga fexe def noonu, sàmmonteeg loolu ba kere ngay delluwaat sa kër.
Kon tey bu ñu ñëwaatee andiwaat ay masque, andiwaat ay sel, ngir lan? Jox ko doomu aadama yi ngir ñu waajal li nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne nekk na ci dëkk bi. Waajal sax du ma ko wax, damay ne ngir ñu jéem a xeex ak feebar bi, ndax xeex looy waajal da dug lu ñëwagut, waaye dafa ñëw. Feebar bi mi ngi ci biir dëkk bi, bëri na fi lool. Ñun ñi nga xam ne Yàlla may na ñuy dem ci hôpitaux yi di xool cas yi, gis nañ ne li nga xam ne gis nañ ko képp buñ ko damay wax ne sax dañ ko waroon di ko filmer, di ko wan nit ñi ba nit ñi mën koo gëm. Mais dafa am benn ruxsa, maanaam benn point boo xam ne moo am ci biir dëkk bi te mu bëgg mu denc xew nit ñi, mooy feebar bi ay wax la rek, amu fi. Loolu moo war a deñ. Feebar bi bu am la, ki dem ci hôpitaux yi dem fa ne damaa bëgg ñu wan ma malade yi nga xam ne ñoom la affaire bi jàpp, buñ la ko wanee tey ba nga gis situation ba ñu nekk, da nga xam ne feebar bi am na. Kon nañ ci góorgóorlu ci feebar bi, di takk masque yi, di laal sel yi, di raxasu ngir lii nga xam ne nii nekk na ci biir dëkk bi mën fee jóg.
Tey jii nag waa ACIS ñoom ñoo def lu am solo. Kenn ñaaxu leen si nag, kenn ñaaxu leen si. Du man maa leen ko wax, du médecin chef moo leen ko wax, kenn waxu leen. Ñoom ñoo jël seen initiative, xool fi nga xamante ne bii fa la mbas mi toll, ñu ne kat nañu tëj seen i boutique, ñëw Ginnaaw bi ñu nettoyé marché bi ba pare, ñu daal di génne seen alal pour joxe ay masque, joxe ay gel. Jàpp naa ne loolu bu ko kuréel yi nga xamante ni bii ñoo nekk si dëkk bi yëpp defee, amaana mbas mi tolluwaay bi dina wàññeeku. Donc maa ngi leen si sant, di leen si félicité, di leen si gërëm. Dafa am lu am solo nag loo xamante depuis bi mbas bi commencé dañ koy wax. Dañ naan dégg nañ ko suñu réew mi, dégg nañ ko si yeneen réew. Ñu ne nous sommes en guerre. Guerre nag, armée moo koy def. Armée nag dafa am ay généraux, am ay hommes de troupe. Sëñ Mountakha tey jàpp nañ ne kenn gënu koo nekk général ci guerre. Ku si nekk bu xoolee si général bi, la mu digle mu def ko, la mu tere nu mu tiit mu bàyyi ko, amaana xëj na fii ak ab diir mbas mi dina wàññeeku. Damay waxtaan ak benn médecin démb, mu ne ma mbas mi mooy feebar bu gën a yomba faj, waaye nag bu gën a yomb prévenir. Donc jamono jii ñu toll nii, nañu jàpp ne prévention moo ñu ciy génne. Te itam ñu bàyyi benn xel, fan yii passé, démb ak bërki démb, amaat na lu feeñaat Guinée. Mbas mi rek ci ab réew doy na soxla, sàkkantuma réew limitrophe amaat beneen xeetu mbas bi fi ñëwoon te amoon fi benn cas, ñu koy déggaat si beneen réew. Donc fagaru moom jot na.
Ci jotaayu tey bi, ACIS jot a jukki 10,000 masque, 60 carton yëpp di ay gel ak 2 million ci ay CFA, tàbbal ko ci sensibilisation bi.